أهلا رمضان أهلا، شهر الله شهر الخير، شهر القرآن شهر النار في مغلوب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخير خديمه إلى يوم الدين. Bokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yow mi déglu waxtaan wi, ñoo ngi sàkku ci yow bala ngaa wéyal nga julli ci ngën gi mbindéef sallallahu alayhi wa sallam, donte danga naan sallallahu ala Muhammadin. Mbokk yi, sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy ki gënal Yàlla ci lim bind. Yàlla ko yaral boppam, def ci moom jikko yu rafet ak teggin yu mat sëkk. Kon ni mu mel moo gënal Yàlla ci nu nit war a melowoo. Moo tax mu def ko muy royukaayu jullit yépp. Ni Yàlla bëgg ab jullit dëgg mel ni mi ngi ci sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ku ko roy ci wax ak ci jëf, ci jikko ak ci teggin, faaw nga mel na gënal Yàlla. Yàlla dafa gërëm ay jikko ba tagg ko ca ne ko wa innaka la ala xuluqin azim. Moom Yàlla subhanahu wa taala moo wax tamit ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam royukaay la ngir jullit yépp ci wax ak ci jëf. Kon warteef la ci bépp jullit muy topp sunna sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di jaar ci tànkam, di ko roy kem kàttanam, nim doon dundee, nim doon jëflanteeg nit ñi, nim doon doxale ak njabootam, nim doon jikkowoo ak waa këram. Moo tax xam yooyu tamit di warteef ci jullit bi ngir mu mën ko roy. Moo waral ñu ciy wax tuuti. Mbokk yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jikkoom yu rafet bokkoon na ci li doon xëcc nit ñu bari ci lislaam. Kenn xamalu ko lu ñaaw, du ci wax, du ci jëf. La tàmbalee ci ndawam, ci waxambaaneem ba ci magam, ab xaritam akum noonam ñoo ci yem. Amut kum ci jëflanteel ci nu Yàlla gërëmul. Anas radiyallahu taala anhu nee na xadamtu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam 10 sinin fama qaala li uffin qattu wa ma qaala li cheyin sanactuhu lima sanactahu wala li cheyin taraktuhu lima taraktahu. Wa kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam axsana annaasi xuluqan. Mu ne liggéeyal na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 10 at, te uf mi gën a tuuti sax mosuma ko wax. Uf nag koo jéppi wala ku la soof nga koy faral di wax. Anas ne mësuma def dara bam ne ma lu tax nga def lii, wala am lu ma defut bam naan ma lu tax defoo lii. Mu teg ca ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gënoon a rafet jikko ci nit ñi. Loolu ñu war cee jànge ni kenn ku ne war a muñale ka mu yilif ay sikkam ak i rëcc-rëccam. Kon kenn ku ne war naa tane ka mu yilif lu mu ko yilifee. Abdullah ibn Umar radiyallahu taala anhuma nee na lam yakun annabiyu sallallahu alayhi wa sallam faaxishan wala mutafaxishan, wa kaana yaqulu sallallahu alayhi wa sallam inna min xiyaarikum axsanukum xuluqan. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mësuta wax lu ñaaw, mësu koo jëf.
Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana faral di wax naan ñi gën ci yéen mooy ñi gën a rafet ci ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mbokk yi, da daan jëflanteeg saxaaba yi radiyallahu anhum jëflante bu rafet lool, miinal leen boppam, du ci daw kenn, du ci def wala wax kenn lu ko naqari. Kum ci jataayool dina la jox cër bu rëy ak yitte ju kawe ba nga jàpp ne kenn gënu la. Loolu ñu war cee dégge ne kenn ku ne war naa warmaal moroomam. Ñu dégg ci ne kenn gënewut moroomam lu mu koy yëg mu bañ koy yëg. Ñu dégg ci ne képp ku la bëgg war nga ko wutalu lay, maanaam war ngaa won nit ñi li tax kii bëgg la, maanaam ba tey war ngaa won nit ñi ne yeyoo nga cofeelu kii. Mbokk yi, nu raw noonu tamit la meloo nag waa këram, muy soxna yi ak doom yi. Da daan fo ak ñoom, di kaf ak ñoom ci nu Yàlla gërëm, di jëflante ak ñoom ci ñeewante lool ak yërmaande ak cofeel, wormaal leen, nawloo leen, di leen dimbale, di leen jàppale ci kër yi, ak li muy kawe kawe ay daraja, ak li ay responsabilité di rëy rëy, ak li muy ñàkk jot lépp. Moo tax mu wax ne xayrukum xayrukum li ahlihi wa ana xayrukum li ahli. Mu ne ki gën ci yéen mooy ki gën ci yéen ci waa këram, te man maa gën ci yéen ci sama waa kër. Maanaam rafetaayu jëflanteem ak waa këram, amut kenn kuy jëflanteeg waa këram mu rafete noonu. Ñu war cee dégg ne sa njaboot say nawle lañ, ni nga bëgg ñu mel ni ëllëg doxaleel noona ak ñoom, na nga leen wormaal, muy soxna yi di doom yi. Yow mi doon diglu waxtaan wi, ñoo ngi sàkku ci yow nga julli ci ngën gi mi def sallallahu alayhi wa sallam, doonte da nga naan sallallahu ala Muhammadin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sallallahu ala Muhammadin.
أهلا رمضان أهلا، شهر الله شهر الخير، شهر القرآن شهر النار في مغلوب.